Cheikh Bara Ndiaye, xam naa Modou dana ma wan affiche bi démb wala boog barki démb dañu taal otoom ca buntu këram. Nee nañu ay la yéwén bi mu gaaree oto bi ak bi ñu koy taal minute ya soreewul bariwul, ndax dafa am fu mu demoon ñëw dugg ci këram ñu taal ko, muy jàkkaarloog alalam muy tàkk ba jeex tàkk. Wax dëgg Yàlla te mënu ci dara. Gis naa ci nag ay manipulation yoo xam ne yu ci am bu jeudi ak jàmm wala boog suba ak jàmm ci victime dina daañu ko indi, ndax am na lu mu defoon ak Sanjoogu démb, yónnee naa ko Sanjoogu, gaa yi daggat daggatee ko nañ ko defee. Man mii mën naa def noonu. Man su ma neexoon tey ma jël benn discours président Macky Sall defar ko ba mel ni mi ngi xas boppam, wala mi ngi xas soxna Marème Faye Sall, wala mi ngi xas kenn ku mu bëgg. Noonu lañ def nag daggat daggatee vidéo sëñ Baara bi, daal ni lii moo tax patriote di taal oto sëñ Baara, ndax dafa àndatut ak Ousmane Sonko ci ay discours am. Assane, bi nga ko gisee, defe naa yow tamit xam naa war nga ko yónnee Cheikh Bara wala war nga ko woon ndax sa xarit la, massawu ko. Bi nga gisee ñu taal oto bi buntu këram, def nga ci jàngat men daal réew mi wóoratul.
Ah waaw, di massawu soxnakat yi. Waaye di massawu it Baye Mbaye.
Ñoom rek ngay massaw?
Ah, Baye Mbaye chauffeur ba di.
Soxna kat yi.
Soxnakat yi bu ko neexee jël bii, bu ko neexee jël bee.
D'accord.
Mooy grande dame.
Acca bismillah kon.
Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Waaw, Cheikh Bara nag noonu rek, comme que ñu ngi fi taal ay këri jàmbur, di fi taal ay otoy jàmbur. Yàlla dogal na egsi na si moom, bisam la. Ñu ngi koy massawu bu baax, di ko ñaanal rek. Yal na dem si ay téere jëfam. Joxal hélas.
Pare nga ci?
Waaw.
D'accord Alaaji. Mu mel ni kon Assane wax na ko, yamatuñ ci taal këru ku ne ci pouvoir bi. Léegi ñu ngi fekk ay nit di taal seeni oto ak yu ni mel. Ñu ngi masawu sax dof maam xalifa moom it nee nañu commencé woon nañ di yàqate ay këram ak di yàq ay otoom ak di féef. Kon ñu ngi lay masawu yow ak sëñ Baara, ndax lu daj sëñ Baara sa kaw la dal, Alaaji.
Waaw, Cheikh Bara ñu ngi koy masawu bu baax. Bon, ci li nga xamante ni dal na ko. Mu nekk loo xamante ni lu metti la. D'abord man bon bi ma Waaw, woo naa ko.
Ni mu amee woo nga ko? D'accord.
Woo naa ko mu expliqué parce que Waaw, li tax mu naqari.
Wax na la ni mu demee.
Xam nga, man dama cee xaw a sentir tuuti sax ne maanaam bokk naa ci li tax xam naa ñu def ko jëf ji.
Yow mi.
Man li ma ci sentir quoi, parce que dama ne bon, Cheikh Bara dafa doon dañ ko dama ko jël pour ñuy def émission.
Faj.
Émission faj. Mais balaa ñuy def émission, ma koy dégg Cheikh Bara di wax. Wax dëgg fa Yàlla, ma gis ni borom xel mu rafet la, xel mu ñaw la yore. Ma gis ni nit ku am gis-gis la. Ma ne ko Cheikh Bara de vraiment man li ngay def ni li ñuy def nii, il faut ñu koy partager ak askan wi. Ngay joxe sa xalaat ci réew mi, parce que man gis naa ni am nga yu bari yoo xamante ni bi daal gisuma ko nit ñi, peut-être ñu bari amuñu ko quoi. Donc jàpp naa ni daal bu ñuy def lii, nit ñi dinañ la gën a découvrir, xam ne nekkul ni ci lii rek nga mën quoi. Mujj gi ñu commencé di ko def ndànk-ndànk. Di ko dugal ci kii bi, di ci waxtaan, léeg-léeg ñu cof ci actualité bi. Nga gis ni nit ñi yëg-yëg bi ma amoon ba tax ma proposé ko loolu, nit ñi tamit ndekete gis nañ loolu. Mu nekk koo xamante ni kii nag vraiment nga gis ni dafa am culture générale, xam lu bari. Wax dëgg fa Yàlla, Cheikh Bara côté boo ko kupp di nga gis ni nit la koo xamante ni kii nit ku am expérience la, nit ku xam lu bari la. Bon, boroom xel yu mel noonu nag, bu ñu jàkkaarloog ñoo xamante ni seenam xel des na, maanaam violence rek lañ mën a jëflante ak ñoom, parce que xam nañ bu dee ci côté ay argument dañ leen di choquer. Maanaam waxu Cheikh Bara bi, ni muy pénétrer ci ñenn ñi ñuy bëgg, noonu lay dalee ci ñeneen ñi comme ab bombe, maanaam paaka ñaari boor la. Maanaam ñi nga xamante ni bi ci ñoom la jëngoo, mu leen di wax dëgg guñ buggut a dégg, day metti ci ñoom mettiwaay boo xamante ni bi doo mën a natt dayo bi. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ni bi tey moo tax ñu ne nañ jaar ci li nga xamante ni moom la nit di gën a nit di bëgg, muy alal.
Mais gars yi Mais gars yi nee nañ bul wax ni yow li ko dal yow yaa tax.
yàqal ko.
Mais ndogal la.
Waaw, non, dama ne dama ci sentir un peu. Parce que dama ne bon peut-être su ma ko bàyyi woon.
Waaw, non, xam naa li nga wax. Xam naa fi ngay waxee.
Damay wax ne bon. xam nga Pareen saa yi yàgg nit bu ngeen nekkee nga xam ni mi ngi nekkoon tranquillement di dund tranquillement ci li mu ne.
Dégg naa.
Sunu borom di ko defal xéewal. Donc jaar-jaar la quoi.
Si, si, xam na.
Maanaam jaar-jaar la. Parce que ni yëf yi demee ba mu ñëw Ba nga xamante ni bi wax nga ko ba ñu commencé di def leneen loo xam ne bokkut ak li doonoon sababu émission bi. Nga xam ne léegi loolu sax, loolu rek moom la ñuy wax ci biir émission bi, lu dul numéro yi ñuy affiché. Loolu rek moom la ñuy wax muy actualité, di muy joxe xalaatam ci réew mi. Te tamit nit ñi loolu la ñu soxla. Dama ne bon, loolu bu dee yow jaar na ci sa mbir ci loolu nga xam ne yow yaa éveillé loolu ba tey mu yàqule. Te mu wóor la ne li mu yàqule du lenn lu dul xalaatam bu muy joxe moo tax ñu yàqal ko.
D'accord.
Parce que bu fekkonte ni bi nekkul ci xalaatam bi muy joxe ci réew mi, defe naa ni kon kenn du ko defal lii nga xam ne moom lañ ko def quoi.
Manipulation bi ci gars yi def, noo gisee? Def naa yónnee naa la vidéo bi.
Waaw, manipulation.
Mu mel ni daal Cheikh Bara nee na Adji Sarr lu mu wax moo am, Sonko dem na fa.
Voilà, c'est que manipulation bi moo tax ma ne bon, ki ko def, boo seetee dañoo lakk rek oto bi rek, vidéo bi tàmbalee daw.
Waaw.
Donc loolu kon lu ñu préparé la. Nekkul loo xamante ni
Lu ñu def Ndogal, si.
ndogal. Léegi nag man ñaareel bi, man dafa am leneen loo xam ne moo ci ne. Parce que ni ñu ko lakkee, man damay wax ne bon, ñii dañoo nëbbatuut wala lan? Parce que bu fekkente ni bii tey da ngay ñëw di demander kër sëñ Baara, dem ci boulangerie yor ab moto. Boulangerie ku ñu xam la.
Si.
Nekk ca kii ba war ngaa njort ni kii war naa mën a xam bu sëñ Baara. Léegi lu tax nga def loolu? Nga xamante ni leer na ne après borom boulangerie ba dina wax li nga xam ni gis na ko ci waxtu woowu.
Est-ce que kagule wuñ?
Waaw, non, mais ki ñëwoon di laajte sëñ Baara, xanaa kenn du kagulewu di laajte ñëw ci boulangerie nga koy wax.
Si.
Comprendre nga? Donc ñoom li ñu wax mooy moto la ñu yoroon. Du dëgg?
Waaw.
Loolu la defe naa moom la borom boulangerie bi wax, nee na xaw ma ko yéeg ci moto ñëwoon doon demandé. Dafa mel ni loolu mooy li nga xam ne mooy xibaar yi loolu.
D'accord.
Mais en tout cas daal, bi ma ko laajee nee na ma gendarmerie ñëwoon nañ ba def constat ak yooyu.
Xam naa jombul jeudi.
Bon, donc ñu ngi leen di xaar rek pour ñu def li nga xam ne mooy seen liggéey. Parce que nekk na mbir moo xamante ni bi vraiment.
Xam naa jeudi bu ñëwee sax jombul di ngeen ci gën a yaatal.
Waaw, Cheikh Bara li mu am, amu ko ci politique. Ci liggéeyam la ne.
D'accord.
Donc je pense que ni di liggéey liggéeyam, di joxe xalaatam ci réew mi. Nit ñi nag war nañu ko mën a nangul nit ki di joxe xalaatam, même bu ngeen bokkut gis-gis.
D'accord.
Xalaatam lay joxe ci réew mi ba li ko dal dal ko, ñu ngi koy masaw bu baax a baax, di ñaan tamit Yàlla na sunu borom leeral yëf yi.
Incha Allah, amin.
Waaw.
Incha Allah, jërëjëf, ñu ngi koy masawu baax moom Cheikh Bara Ndiaye. Xam naa ne bu jeudi incha Allah tombeek verdict Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba, xam naa jombul émission dana am, Cheikh Bara dana ko leeral bu ànd ak dogal borom bi.